Alhamdulillahi rabbil alamin. Wala hawla wala quwwata illa bika ya Ali ya azim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimul hakim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Salawatuhu wa salaamuhu ala man adhasha bi jamalihi quluban wa afhama bi jalalihi afwaha wa haada min almafaqiri adnaha wa a'laha wa sumiya inda Allahi bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam sayyidina wa habibina wa mawlana tibbil qulubi wa dawaiha wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Amma ba'du, ayyuha almushahiduna alkiram fi télévision Sunu Label TV, nuhayyikum bi tahiyyati alislam, tahiyatan mubarakatan min indillahi tayyiba, wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki téléspectateur yi nga xam ni yéen a janoog sunu télévision bi di sunu Label TV, mboolem fu waay ne ci gox yu fasantikoo yi, moo xam ñi ci réew mi la, moo xam ñi ci biti réew, bàyyiwunu kenn, bàyyiwunu fenn, ñu ngi leen di joxaat sunu loxo xol, di leen ziyaarawaat, di leen ndokkelaat, di sàkkuwaat ci yéen ay ñaan, waaye di leen ñaanalit sunu borom mi yor jàmm, yor yërmande, yor barke, yal na Yàlla bokk nu ko defal man ak yéen. Nuyoo yëg ziyaar yi, tatagal yi ñu jiital ci kilifa diine yi, ñaan sunu borom la nekkoon ca seen maam, Yàlla na dootee ko ci seen kaw. Waaye nuyu bu baax waajur yi nga xam ne ñooñu bokk njaboote, ñaanal leen Yàlla guddal fan yi, dolli wér yi. Jagleel nuyoo ak ziyaara ci mboolem soppe yeeg am di jàmm yi, rawatina borom xam-xam yi nga xam ni fu ne la ñuy jotanteeg ñoom, ñuy feeñal tabarfakallaa mbégte. Maa ngi ñaan sama borom ñoom it yal na Yàlla taxawu leen biir ak biti bi jaahi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Su ma limee rek duñu matale, te waxtu yi tabarfakallaa ñëpp dañuy ànd tabarfakallaa ci li yonent Yàlla Muhammad andi. Moo tax rek ñu ngi gërëm ñëpp, ñu ngi sant ñëpp, jot nañu ñëpp seeni appel. Tabarfakallaa gërëm bu baax nag directeur Haji Makhtar Silla, ziyaara ko, ndokkeelaat ko bu baax, waaye ndokkeelit gërëmit ziyaara madame Silla, ñaanal ko Yàlla, soxna Ayda, yal na Yàlla taxawu ko. Ziyaara sama jigéen soxna Jaara Fall, ndokkeel ko, ñaanal ko sama borom, moom ak tabarfakallaa borom këram, yal na Yàlla gën leen a taxawu. Waaye mbokk yi, dellusiwaat nañu ànd ak yéen ci seen émission Jilsatu Nabi, di jataayu Sayyiduna Muhammad bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ngeen ko miine fii ci sunu Label TV, di télévision bi nga xam ni ci xolu Sénégal la nekk, nit ñi sopp ko lool ngir rek ci ni muy doxee. Yal na Yàlla bokk na sopp nu nag yéen bi jaahi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ma waxoon leen ni démb yonent bi nee na moom rek, moom kese, moom dong moo xam ku baax, ba tax moom la Yàlla teg mbaax ci loxoom, moo ko peese ba natt ko, ku mu ne ci yow moo ko mën a décortiquer, leeral ko ba mu leer naññ. Moo nu wax fondement mbaax, moo nu wax débutant mbaax, moo nu wax ana fan la mbaax di raser, moo nu wax seenaasu mbaax, moo nu wax sax coulage mbaax, ba boo ko robbee mën a joxoñ ne kii ku baax la. Dem mag yéen ñi àndoon ci bi nga xam ni mooy fondement ci makaarimal axlaaq, te ne woon naa la yonent bi nee na mën na ne ci jabar jëkkër du ko am, mën na ne ci jëkkër jabar du ko am, mën na ne ci baay doom du ko am, mën naa ne ci yaay doomam du ko am, waaye mën na ne ci doom te baay du ko am, mën na nekk ci patron te ñi mu yilif duñ ko am, mën na nekk ci ñi mu yilif patron bi yilifaate du ko am. Nee na daal Yàllaa koy jagleel ku mu namm ci yow texe. Mbokk yi, Yàlla nañu ko bokk jagleel. Ma jiitaloon ci démb bi ci njëkk mooy ban? Yonent bi ne fondement bi sidqul xadis, dëggu, dëggu. Waaw, démb mbokk yi mag yéen ci lañ àndoon. Moom Sëriñ Tuubaa day wax ni wa tarkunal kaziba yaa ixwaani afdalu min tilawati alqur'aani. Nee na kaay ma wax la, jàng alqur'aan sax li muy baax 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 baax, tedd tedd tedd, yiw yiw, bari taraanga, Moussa am na lu ko gën. Ñun ko Sëriñ Tuubaa lu ko gën? Mu ne bàyyi fen, bàyyi fen. Ay jàngkatu alxuraan boo xam ne dafa la ngay fen fen rek, waaye bàyyi ma, bàyyi ma, bàyyil jàng alxuraan. Maam Sëriñ Tuubaa ne nga ba jàng alxuraan a gën lii.
Waaw, bàyyil jàngal Alxuraan, ndax bàyyi fen a gën jàngal Alxuraan. Wa tarkuna al kadiba yaa ixwaani afdalu min tilawati alqur'ani. Mbokk yi, dëggu dafa am solo de. Waaw, ku dëggu rek jikko yu tedd yi placé nga benn ci yow, mooy fondement jikko yu tedd yi wut nga ko. Wa sidqu huwa zinatul muridi aadana allahu min al maridi. Maam Cheikhul Xaaji Maalik ko wax. Ñu ne ko mu ne dëggu, xanaa xamoo leen ni mooy taaru jullit, mooy taar. Koo dégg ñu naan la dafa rafet Moussa te dëgguwul, moo gën a ñaaw ci àdduna. Waaw, xale bu jigéen bu defee ne taara ngi ci sa yaram nii, nax nga sa bopp. Taar mooy dëggu de. Jigéen ju dëgguwul taaruwul. Te billaay Moussa, balaa koo nit a xam na la Yàlla nattoo rek nga gis ab jigéen mu rafet rek tax nga topp ko te dëgguwul, di nga dem ba mujj taaram woowu ñaaw lay jur ci yow. Dana mujj da nga koy bañ a gis. Ah, dootoo ko bëgg a gis. Ah, nit kay boo ko bëggatul a gis dafa ñaaw ci yow. Moo tax kaay ma wax la de, maam Cheikhul Xaaji Malik moo ñu ko tënkal, nee na taar mooy dëggu. Wa sidqu, ñu ne ko mu ne zinatul muridi. Taalibe taar piir ci moom mooy mu dëggu. Daal na jalaxooy woon ak ñaan Yàlla na Yàlla, Yàlla nga nu musal ci ñuy féttéerlu, mooy dem ba bakkan not ñu ñuy wax lu dul dëgg. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon yonent bi ne fukk la, mais bi ci jiitu mooy dëggu. Mbokk yi, dëggoo ngoog, kon nañ ko placé ci sunu dund. Ñu ne ko d'accord na bi ñaareel bi nag, ah, mu ne tey de bi ñuy waxtaane maak yéen mooy ñaareelu jikko bu tedd bi. Ñu ne ko balla? Mu ne wa i'taa'u saa'ili, mooy def taraanga, te mooy koo yëg ne war nga koo dimbali nga dimbali ko. Ah Moussa, loolu xeebuwul. Moo tax dama koy faral di wax, ku ngeen gis mu mën a def taraanga, maytu leen wax ci moom lu ñaaw, parce que am na benn jikko ci jikko yu tedd bi bu mu placé. Waaw Moussa, ku ñu seen mu mën a def taraanga, na ñëpp maytu wax ju ñaaw ci moom. Ñu ne lu tax? Mu ne am na ci benn jikko yi jikko bu mu placé ci jikko yi nga xam ni fukk la te yonent bi tënku ko, ma ngeeg benn bi te gis nga ko ci moom, te nga koo bàyyi. Moo tax tab dimbalee Rasulullah de bi mu koy misaal nee na garab la, ma nga sax ca aljana, branche yaa nga, ma nga sax ca aljana, branche yaa nga lang nag. Képp ku tab jàpp nga ca branche benn, mën ngaa teere aljana. Ñu ne kon nay, mu ne nay, mu ne garab la, ma nga sax ca safara, branche yaa ngay lang, ku ca jàppit mën ngaa tebbi, mën ngaa tàbbi tamit safara. Mbokk yi, moo tax dimbalee dafa bokk ci jikko yu tedd yi. Dimbalee, waaw. Moo tax sunu borom xëy mel ni moom Yàlla, Moussa, xoola Yàlla ni mu waxee, mel ni moom moo soxla di laaj kan moo may lebal. Noonu la Yàlla waxee, man yuqridullaha ci suratu Baqara, man yuqridullaha qardan xasanan. Yàlla daa xëy mel ni moom mooy leb. Kan moo may lebal? Mais lebal gi nag dama bëgg mu lebal ma lebalin mu rafet, mooy na ma lebal rek tana lebal bi rafet. Moussa, ku ne war ngaa taxaw laaj lan la yàllay leb ak Yàlla nu muy lebe. Waaye Moussa, xam nga lan mooy lebu Yàlla? Mooy taraanga yi ci am, nañ seet ku ñu ëppale ñu dimbale ko ci. Yàlla ne na ki nga ëppale yëgoo ni maa fa ne, maa fa leb. Moo tax wa i'taa'u saa'ili. Moustapha ne deuxième jikko bu tedd bi mooy nit koo xamante ni kenn du ko laaj te joxu la. Wa i'taa'u saa'ili, ku mu seen nga am soxla, balaa ngay tebbi sa gémmiñ sax di ca wax, fekk def na ca soxla ba. Waaw, wa i'taa'u saa'ili, fexe ba mën a joxe. Abubakar Siddiq bi Yàlla ne kan mooy lebal Yàlla lebalin wu rafet, bi aaya bi wàccee ci suba si, Abubakar ci suba si la aaya bi wàcc, ci ngoon si desewul un franc, lépp la joxe. Moussa que nee na Yàlla sega mooy leb, lu ma am naa ko joxe, parce que li mu teg ci aaya bee ci doy waar. Def ne soo ma lebalee fa yudaa'if lahu, man li may artu laay def. Ah, Yàllay buur. Moussa, Yàlla ñun daf ñoo tere ñun koy leb wala koy lebal Nga ci teg intérêt. Waaw Moussa, su ma la leboon 5000, waroo maa wax soo may fay oustaz da nga may jox 10 000 wala da nga may jox 5200. 200 bi ngay ci teg dafa araam. Waaw, loolu la Yàlla di artu. Yàlla neen nag man loolu ba leen di artu, man noonu laay doxalee. Man ku ma lebal, man dama koy ful. Man li nga ma lebal double, man double li nga ma lebal laa lay defal, laa lay jox su may fay. Fa yudaa'ifu lahu ad'afan mais kasiratan. Waaw, Yàlla ne ku ma lebal ma fay la, mais su ma lay fay nag du ma la fay li nga ma lebal de, lu double li nga ma lebal laa lay jox. Yonent bi ne dafa bokk ci jikkoy tedd yi lebal Yàlla, te mooy i'taa'u saa'ilin. An Ibnu Abbas radiyallahu anhuma qaala isnaani min ash-shaytaan wa isnaani min Allahi. Ibnu Abbas nee na ñaar yii ci seytaane la ne, ñaar yii ci Yàlla la ne. Ku ne xoolal nag ana ban nga ci ne. Summa qaraa haazal ayat. Nee na bi mu waxee loolu nag ñëpp ne teg di xool Ibnu Abbas dafa jàng aaya alquran wii. Ban aaya la jàng? Asheytaanu yaidukumul faqra wa ya'murukum bil faxshaa'i wallahu moom yaidukum maghfiratan minhu wa fadlan. Waaw, aaya woowu la jàng ne ñaar yi Yàllaa ko féetewoo, ñaar yi seytaane ko féetewoo. Ñu ne ko yan ñaar la seytaane féetewoo? Mu ne Yàlla ci alxuraan ne asheytaanu seytaane yaidukum moo leen di ñaax, di leen yóbbu, di leen pousser ci alfaqra, ci ngeen di nay. Waaw, faqra foofu ngeen di nay la, du ñàkk. Seytaane leen di yóbbu ci ngeen di nay. Parce que Moussa, nit su nayee xam nga mooy lan? Mooy daa jàpp ne day ñàkk. Am na ko am bi nga ko laajee li tax joxu la, daa jàpp bu la joxee day jeexal. Ibn Abbas ne loolu seytaane moo koy liggéey ci nit. Ay seytaane yaidukumul faqra mooy liggéey loolu ci nit ba nit habitutoo noonu. Ba pare wa ya'murukum bil faxshaay, lu bon lu ngeen def moo ko liggéey ci yéen. Mu ne waaye aaya ba Yàlla da koo yeggale la def ne wallahu Yàlla moom de yaidukum moo ngi leen di ñaax maxfiratan ci ngeen dem topp Yàlla. Loolooy maxfiratan foofu, ay yaani bi taati, ma ngi leen di ñaax ci ngeen topp Yàlla minhu ci moom, wa fadlan ma ngi leen di ñaaxit ci ngeen saraxe, mooy wa sadaqatan. Wa fadlan googu mooy Yàllaa ngi leen di ñaax ci ngeen saraxe. Yàlla da ñaar yi rek lay ñaax nit, topp leen Yàlla te lu ngeen am dimbalee leen ci. Mbokk yi, jullit bu ne na dàpp ne jikko yi tedd yi daf ca bokk. Ginnaaw su may topp Yàlla lu ma am ma dimbalee ci. Mooy ku dimbali nit ñi, yëgal ni njabootu Yàlla nga dimbali. Moo tax yonent Yàlla Muhammad ne yëgoo leen ne sax bokk na ci li nga xam ni Moussa Yàlla su demoon ba war a mer ci yow, xam nga Yàlla sax du mer, waaye Moussa Yàlla ku mu mere, bokk na ci liy fay mer gi mooy mu gis la nga génne sa wërsëg di joxe. Ah, du samay wax de, yonent bi moo ne wa sadaqatun xafiyan tutfi'u ghadaba rabbi. Ne yëgoo ni nit dimbali nit secrètement kenn yëgu ko. Boobu nag la wax, dana dimbali nit te kenn yëgu ko. Ñu ne mu ne xamoo leen day fay meru Yàlla. Waaw, day fay merub Yàlla. Yàlla lu mu meroon su gisee nit ku jël xettal dimbali nit te maanaam publier wu ko, wone wu ko, defu ko fenn, da koo def te Yàlla képp tax. Yàlla nee na lu ma meroon giif. Mbokk yi, Yàlla na Yàlla delloo sunuy xel ci yooyu ba tax mën na am léeg-léeg njuumte yi ñuy def sunu digganteeg sunu boroom, loolu di fatt porte yi, te mooy lu nu Yàlla waroon a mere, gis jàppale gi ñuy jàppale ñi ñu war a jàppale, Yàlla dëgg ci loolu ba jéggal nu sunuy bàkkaar. Mbokk yi, waxtu ma dab, waaye ñaareelu jikko bu tedd baa ngoog, te mooy lan? I'taa'u saa'ili, jox képp koo xam ni yëg nga ni war naa koo jox, ma dimbali ko. Mooy jox kuy laaj rek, te mooy képp koo xam ni mënul liñ naan loxoom jotul ginnaawam, nga fexe ba yow mi nga xam yaa ko tane nga dimbali ko. Moussa, koo seen ci àdduna rek am na ku mu tane, kenn ku ñëpp tane amul fenn.
Waaw, kenn ku ne ñëpp ma tane ci amul fenn. Non, yow am nga koo tane, dafa am yow ku la tane. Waaw, moo tax sunu borom ne affaire bi hiérarchie la, da ngeen dimbalante. Kii day dimbali kii, kii dimbali ki ci suufam, kii dimbali ka ca topp. Àdduna noonu lay doxee, mooy tax mbir mi mën a jag. Kon ñu commencé ko ci ñi nga xam ne ñoo yilif réew, ñooy dimbali ñu ñi yilif. Ah, kazalika ña ca topp, ñoom it dimbali ña ca topp, ña ca topp dimbali ña ca topp, ba mu yegg ci borom kër yi, borom kër yi dimbali njaboot gi. Mbokk yi, àdduna noonu lay doxee, kenn ku ne dimbalil koo tane. Waxtu we ma dab, mbokk yi, waaye daal ñaareelu jikko jàngoog, ñaareelu melokaan wi Seyduna Muhammad di wone ci fukk yi nga xam ne nee na mooy makarimal axlaaq, mooy tedd nga jikko yi nga xam ni ku ñu joxoñ ne ku baax nga rek da koo amee. Nee na mooy bokk na ca wa itaau saailin, mooy joxe. Yal na Yàlla dimbali ñu ba tàggat sunuy xol ba bu ñuy joxe ñu def ko te jëmmi Yàlla rek tax, bi jaahi sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Jàngalekat bu mag baa ngoog moo ànd ak yéen ci fukki jikko yi nga xam ni mooy jikko yi gën a tedd, ko koy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fii ci sunu Label TV, ci seen émission Jilsatu Nabi, di jataayu yonent bi. Mbokk yi, fukk laa leen dig ne yonent bi moom la wax, maak yéen ñaar laa àndeegum, kon desel naa leen juróom-ñett, waaye toppaat leen ma mën ak yéen incha allahu rabbi suba su ne ñu ànd ci sunu Label TV ci jataayu Seyduna Muhammad wi sallallahu alayhi wa sallam. Gërëmaat nañ ñëpp, santaan ñëpp, ñaan sunu borom yal na Yàlla dolli ci réew mi jàmm, dolli ko ci réewu jullit ñëpp. Iza aradtum salaamatal ardi fattabi'u Muhammadan wa arihu hayatal umami. Mbokk, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.